D'accord. Papa, fi ñuy duggaatee fu nga xamante ne fa la ñuy terminer nag mooy dañuy dem ci moom ak Mame Mbaye Niang. Je pense que ni coow loolu yëngaloon na Sénégal, am na ñu bari yi nga xamante ne ni blessé woon nañ ci wala ñàkk seen bakkan ci coow Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Naam nag, démb premier ministre Ousmane Sonko lu mu wax leer na, ne dossier boobu ñi nga xamante ne nii moom amoon na ci ay firnde ba jaroon lépp amoon ci dossier boobu mu ngi ci taabalam. Ban jàngat nga am ci lu Ousmane Sonko wax démb ne dossier rapport bu Mame Mbaye Niang doon wax mi ngi ci taabalam mu tekk?
Waaw, xam nga daf ko fa waxoon, junj ko. Kooku mu jaral ko mu porter plainte. Dem ak moom ba ci yoon. Ba mu toogee xool xool xool, xam ni nekkul ci dëgg, moom ci boppam moo génne boppam. Delluwaat ci loolu. Fu mu waxoon bëgg na fa teew. Ne leen loolu en fait rapport bi am na. Seulement la mu waxul mooy ba ñu condamné Ousmane, la mu doon wax ci ginnaaw condamnation boobu. Condamnation boobu sax maa ngi juum comme ñenn ñiy wax condamné, condamné, condamne, condamne. M bi ci boppam moom la ñu soppali def ko N, def ko tamit double N ci waxin. Bon, te loolu yëpp condamné dañuy wax. Waaw.
D'accord.
Sans dugg ci M bi di ko prononcé ba di ko génne, condamné.
Condamné.
Waaw, kooku moom baaxul, jël la bu mag.
D'accord.
Condamné rek la ñuy wax. Dégg nga, en oubliant de prononcer le M.
D'accord.
Mais c'est comme si on l'avait avalé pour yegsi ci ne bi. Condamné, condamné, on condamne.
D'accord.
On ne condamne pas. Ndam bi moo am, condamné rek la ñuy wax.
D'accord, tout simplement.
Waaw, tout simplement.
D'accord.
Donc loolu mu nekk ci aspect njàng bi. Ba nga xam ne ni seen gémmiñ bu doon nàcc tey musiba rek lay indi. Et lan la lu tax mu dellu si wax jooju? La tax mu dellu si ci pour firndeel moom ci ay waxam ne la mu doon wax démb ak bërki démb, ki ko doon bañ. Pourtant day yëf yaa ngi sama table bureau, te mu doon keneen. Yomb na ma ma jël ko dugal ko ci juge bi nga xam ne nii moo ko doon laaj loo bëgg ma def ko ci.
Aussi dina leer de.
Ah, bañ a leer. Yow man muy wax affaire Ousmane kay, xam nga ni.
Parce que Mi ngi ci table comme mi ngi xaar mu teg ko ci loxoy justice.
lu ma xam la. Non, mais sërëxal na sax foofu, am na leen lu mu wax ci loolu. C'est-à-dire il ne lui appartient pas de prendre une décision.
D'accord.
Ki war a jël décision quand tu es ministre de la justice, problème ñëw na. Te yow sa liggéey mooy fexe ba justice nekk ci yoon woo xam ni lu clair la. Amul lamiso ak nañ ko jéggal ak nañ ko kii kay, on met ça sur la table du ministre.
D'accord.
Léegi sax ci réforme yi dañ ci bëgg a génne loxo ministre, bàyyi loxo président ci à un niveau boo xam ne supérieur à ça.
D'accord.
Waaw, mais tout ça c'est bien clair et bien beau. Mais nag moom yoonam nekkul ci li nga xam ne nii ñoo ngi ko indi ci taabalam pour mu wax lu mu ci gisee ngir ñu condamné wala lan. Il n'est pas là pour juger qui que ce soit.
D'accord.
On a confié ce ministère à un ministre qui fait son travail. Mais il n'a pas, dégg nga, le privilège de condamner qui que ce soit.
D'accord, loolu leer.
C'est en fait justice ci boppam moo war a jóg def condamnation am. Bu fekkee ni trouvé nañ ci yoo xam ne nii wekkuwul ci fenn wala wéeruwul ci fenn wala du yoon, ñu faj ko, def seen liggéey.
D'accord.
Parce que moom nag loolu moom yoonu Ousmane nekku ci ba nga xam ne pourquoi mu koy indi ci bureau pour mu jël décision. C'est-à-dire daal na seet kii bi ñëpp yem en matière de justice. Loolu ko Ousmane firndeel foofu. Donc pour won na ko man sama yoon nekku ci, yow la ñu fal kii, quand tu prends tes décisions yoonu kenn nekku ci.
D'accord.
Mais noo bëggee bon ma àtte koo xam ne nii, donc cependant devant la justice, c'est la justice qui doit régler ça. Kooku jarul waxtaan, jarul sax xaar de midi à 14 heures, tu prends la décision, un point un trait. Ba pare xool ba xam moom quel est son agissement. Bu fekkee daf ci interféré wu, nga xam ni la mu lu doon woote du dëgg te du yoon, parce que ñoo ngi koy def doomu jàmbur yi. Kooku il n'est pas plus beau que doomu jàmbur yi. Il n'est pas privilégié, beaucoup plus privilégié que quelqu'un d'autre. Donc def na erreur, Yéenay seet boo ko bëggee baal, ngeen baal ko. Bu fekkee ne da nga ko war a sanctionner, mais ngeen sanctionné ko, un point un trait.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo. Comme ni ma la ko waxee, mbégte la à chaque fois ñuy toog di waxtaane ci li nga xamante ni moom mooy ci mbirum réew mi, rawatina li nga xamante ni moom mooy jëmale réew mi kanam, rawatina ci wàllu politique. Démb nag, comme ni ma la ko waxee, sénégalais yi ñoom ñoo gis li nga xamante ni mooy taxaw bi nga xam nga ni taxawul nga ko ak Ousmane Sonko, doon wax ak moom. Je pense que ni mu neex ñu bari nag, moom moo taxaw ñu ne tey dañ fi ñëw laaj la ci loolu, laaj la aussi ndax nga gisee kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon ko, jébbal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan bi. Di la wax que ni amoon nañ mbégte lool nag di la dalal, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi lay seetaan ak ñi nga xamante ne nii dañ lay suivre, bëgg la lool, di la topp. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Li may tàggatoo mu ngi wéeru ci benn mbir moo xam ne ni dañ ma santoon pour moo dox ca wax ca. Mu yóbbu woon kayit bi, doon jéem dox wax ca, mais malheureusement ñu woo ma, ma dellusiwaat, ñu ne ma kii dafa war a ànd ak benn engagement. Donc ba ma defee loolu, engagement ba fekk na ki nga xam ni mooy diligenté wax jeeg ak kayit yeeg yëpp. Mais comme fii rek ni ma la wax sànq, c'est pas à Sonko de dire quoi que ce soit. Il peut recevoir et lire. Te am na ci yoo xam ne sax daf koy jox ay ñi nga xam ne nii moo leen yilif, nekk ay des gens qui sont qualifiés en la matière, ne leen jàng leen ko, ngeen jox ma seen gis-gis. Ñu jàng ko, joxe gis-gis bi. Donc buñ ko joxe gis-gis bi, ci yooyu lay xool, def ci am ci beneen lecture boo xam ne xëy na sax ñu ngi ko sant pour ñu doxalee ko ni ko yoon santaane. Seen njàng mën na fa yegg, mais seen xam-xam yemul, bokkul sax ak atte lenn ak lenn ak lenn. Mu bari aussi tamit ñoo xam ne ni dañ koy critiquer ne ku bokkul Pastef rek ngeen di jël di ko kii. Ñu am firnde tontu leen ne leen bu leen waxee noonu, parce que déjà boo leen xoolee di ko dalee à part premier le ministre, du moins nu ñu koy waxee ti sax, le ministre des Affaires étrangères, kooku donc moo ci bokk Pastef. Mais tout le reste, c'est peut-être entre des sympathisants ak nit yoo xam ne nii ils apprécient kii Ousmane Sonko, il faut le dire, des gens yoo xam ne c'est des sympathisants qui sont dans le groupe, donc qui n'ont rien à voir avec Pastef. Donc man sama compagnie bi moo ma dal. Mais tey moom dama bëgg wut carte pour firndeel sama bopp ni tout ce que je dirais par la suite, xëy na lu bari, c'est une marque de sympathie vis-à-vis de l'homme, mais dana dugg, mais jaaree ko ci su fekkee ni ça existe au Pastef aussi, je vais y passer, incha Allah, bu fekkee ni loolu am na. C'est-à-dire lan muy di en fait l'école du parti. Loolu xëy na inspiration wu PS la woon. L'école du parti, ñoom buñ ko fa amee, donc képp kuy wax politiquement ak loo xam ne nii dundal seen parti la, dañ ko miin, xam ko ba xam ne dañu bokk ñoom ñëpp ci façon bu ñu waxee. Loolu xëy na ñoo ngi koy wut ci Pastef, mais ki nga xam ne mi ngi ci taxaw sax déjà dafa dem Makka, incha Allah yàlla na Makkam nekk aj boo xam ni bu mucc ayib la. Ñu ko ñaanal mu dellu si ci jàmm ak salaam, lekk ci la mu nekkoon, di ko toppatoo.
Jërëjëf.
Donc man yenn saa yi sax damay fàtte tur wi, mais c'est une personnalité qui est bien, une personnalité de cœur qui est très engagée. Du wax mukk loo xam ne nii xamu ci lenn. Du wax lu dul dëgg aussi tamit ci la wékku. Looloo tax man mu neex ma. Dëgg ak jub daal, xam naa lu ko solool la.
D'accord.
Waaw.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme li nga koy waxee, am mbégte la à chaque fois ma am nga moom jotaay di waxtaan ak moom ci actualité politique bi. Je pense que ni comme ni nga koy waxee à chaque fois rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko suñu borom defal ko ko, parce que nekk na nit koo xamante ni nii soxla nañ ko ci réew mi, ndax ki nga xamante ne nii gis nañ Ousmane Sonko taxaw ak moom, moom mi wax Ousmane Sonko di ko dégg, nga am nga rek nga xam ne kii am na lu bari li nga xam.
Xamante ni féetal na ko ci réew mi. Kon nag Pape, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér ci barke Seydina Mohamed. Li nga xamante ni nag moom laa sol, Mounas Store moom moo fi moom moo ko jox, di jaay li nga xamante ni ay yére yu rafet ba ci ay dàll yu rafet.
Wax nga ba am sponsor.
Waaw, jeex na it.
Waaw, tamit sponsor bi.
Waaw, Mounas. Bëgg naa nga solal.
Non, Mounas dana non dana ko yaatal quand même.
Ko si rafet yi nga xamante ni.
Waaw, bii de xam naa ne moom sopp naa ko lool.
Jeex na, dina la ko kon Mounas.
Bu ma doon bu ñuy xabaabaloon tuuti rek ma semi la dégg ma am jël ko sol.
Jeex na, mi ngi dooru. Kon mu ngeen koy waxee, képp rek nga xamante ni bëgg.